Li fi nekk nañ ko xoolaat daa lànk.
Dëgg la. Kon yooyu yëpp buñ ko tegee fi mu toll nii, jëwriñ Ndiassé, laaj bi samp mooy damay ñëwaat, ma ne est-ce que nekkuñu di assister ci benn précédent bu dangereux vu li fi xew, le fait ñu yóbbu ay recours ca fi nga xam te ne yaakaaroon nañ ne xëy na dina aboutir, finalement aboutirul, ñu radier nit ci ay liste électorale sans pour autant ñu jox ko benn xaatim bi wane ne lii mooy li tax ñu def ko?
Bon, man moom je suis un peu désolé quoi.
Par rapport à quoi?
Parce que dama gis ni exécutif bi, état bi, ñu ngi ñuy distraire ci wàllu tànn. Ci wàllu tànn ki nga xamante ni moom la ñu war a tabb ci réew bi 2024. Parce que man DGE, maa ngi koy doog a sax xam carrément.
Ah bon?
Oui, des fois sax ça me sonne SDE.
D'accord.
Parce que SDE, xam nga robinet comme day tëj en permanent, moom lañ gën a tàmm di tudd. Comprendre nga? Mais DGE daa mel ni SDE ci ñun, daa mel ni ndox bi ñu war a naan 2024 moom la coupé ni du yegsi ci ñun quoi.
Noonu nga ko xayma ci misaal.
Ci misaal quoi. Parce que le candidat du peuple, ñu ne duñ ko jox ay fiche am, kooku dafa mel ni espoir bi ñu war a naan 2024 bi, ndox bu doon ndox la, ñu ne daf ko tëj, daf ko bàyyiwul ndox mi, courant bi jaar fa mu war a jaar quoi. Bon, Sénégal à la fin da ngay am confusion parce que doo xam ndax décision judiciaire yi palais de justice lay jógee, doo xam ndax décision judiciaire yi parlement lay jógee, doo xam ndax décision judiciaire yi ci organe genre S2 lay jógee, xam nga S2 nu mu DGE. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc doo xam. Man jeune à la fin damay am confusion. Léegi ñun téye nañ ñu ci Sénégal. Xam nga le président dafa wax ne après les élections 2019 day def gouvernement fast track xaw ma, mais li dafa war a dabe quoi, dafa war a accélérer parce que 5 ans dafa gaaw quoi. Dafay fal ay ministres yoo xamante ni vraiment dañuy liggéey liggéey bi parce que 5 ans dafa kii. Ñu commencé ko interpeller ci 2024, mu ne bon, teel na, mënul. Sénégal li ko ci jaaxal mooy day taw te du xiin. Lan moo tax ñu koy teel a interpeller ci 2024 te moom waxagul ne dina def troisième mandat? Mais boo xoolee troisième mandat boobu, jël nañu pendant 3 ans. Troisième mandat boobu jël nañu pendant 3 ans yoo xamante ni ci suspense boobu lañ nekk quoi.
D'accord.
Ba ci ba mu ñu yeewu léegi matul ba mu waxee ne du def troisième mandat, c'est matul ay mois de c'est.
Bëriwul de en tout cas.
Bëriwul. Léegi de plus léegi dugalaat nañu ci beneen suspense, mooy lan? Ba fi mu toll nii, à 4 mois des élections, xamuñu kan mooy dem à part candidat bi nga xamante ne moom la tabb. Pour man c'est de l'injustice quoi. Ouais. Pour man c'est de l'injustice quoi.
Mais man bëgg naa tamit xam, ma ne est-ce que décision bi Cour suprême jël tamit amul lu ko xaw a influencer ci gàttal, mooy le fait que on a déposé ou bien on a retiré quatre fiches yoo xamante ne nii dafa jóge ci benn parti boo xamante ne nii seen njiit moom la ñu wax ne dañ ko fi mu toll nii génne ci liste yi, ndax jàppoo loolu itam?
Loolu ginnaaw bi la de.
Waaw, dama ne xam nga fi mu toll nii génne nañ ko ci liste yi, ci li ñu wax. Mais ubbi nañu pour ñu dem jëli ji ay fiche.
Waaw.
Pour ñu dem jëli fiche pour mun a démarrer seeni parrainage. Bi ñu ko demee di ubbi, Ayib Daffé mi Sonko yebal dafa dem, ñu bañ ko jox. Waaye en parallèle am na ñett xawma ñeenti nit yu bokk ci Pastef.
Lu ëpp juróom.
Waaw, yu bokk ci Pastef.
Plus de cinq.
Yu dem retirer. Xam nga loolu décision baa nga fële waddagul, décision bi àjjuma la wadd. Ma ne nag ndax le fait gars yi retiré loolu, ndax nekkul loo xamante ni bokk na ci lu influencer cette décision ñu jël? Loolu kay laa laaj.
Ah, bi Cour suprême jël wala bi DG?
Bi Cour suprême jël déjà. Mooy
Ah déet, non, di moom warul xool loolu de. Cour suprême daa war a xool mu tege ci yoon.
Waxtaan bi
mu jox la dëgg. Nga ñàkk a tege ci yoon mu xañ la. Waaye 10,000 nit jël nañu Nangam ak nangam jël na ñoo moom la weer a yemale.
D'accord.
Li mu war a wax mooy Lii yoon.
Ndiassé, comprendre.
Si, comprendre na, mais man kay li may demander nu mu tudd organisation bi mooy que ni moom, est-ce que am na.
Ban organisation? DGE ou?
DGE.
D'accord.
Est-ce que am na compétence su war a choisir ku muy jox ku mu dul jox?
Waaw, loolu tamit question.
Est-ce que am na ko? Mais man Sénégal des fois, comme li sëñ bi wax léegi, xam nga Yàlla sàkkul doomu aadama rek bàyyi ko noonu. Yàlla dafa sàkk doomu aadama, def ci moom faculté bi ñuy tuddee équité. Mooy lu yenu maana ak lu yenuwul maana. Yàlla loolu daf, waaw, daf ko boole. Équité mooy lu yenu maana. Xam ni ki sax xelam mën na bañ a sell.
Non, xel mu sell la wax.
Waaw, mais équité mooy lu yenu maana ak lu yenuwul maana. Léegi man question yi dama koy yàgg poser. Mais de toute façon mooy président bii ñu am jusqu'au dernière de son temps, mën nañuy xaar bis bu nekk mu jénneel ñu loo xamante ni mën nañ ci waxtaan quoi. Parce que ki dem ba taxaw na la bàyyi naa njuuj jaaj, donc cela veut dire que ni loolu daana ko def. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Kan moo wax ne bàyyi na njuuj njaaj?
Président waxu fi bàyyi naa njuuj njaaj.
Noonu la ko waxee.
Waaw.
Nekkatuma ci ay njuuj njaaj.
Nekkatuma ci ay njuuj njaaj.
Waaw, nekkatuma ci ay njuuj
Deuxième dialogue.
Benn la rek. Wax bi dafa transformé benn la.
Nekkuma sax moo gën a garaaw, nekkatuma ci sax moo gën a garaaw.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Moo gën a garaaw Bàyyi naa.
D'accord.
Bon, malheureusement li tax politique bi yow, mais dafa tasanteeg booy bu ñuy tuddee booy jinne.
Mooy kan? Mooy Boy Djiné?
Sonko. Sénégal actuellement jóge nañ ci Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, léegi ñu ngi ci entre comprendre nga débat bi jusqu'à présent tegaguñu Sénégal sur le table. Dañu nekk ci ay personnages quoi. Dafa mel ni Sénégal dañ ko suspendre, nekk ci ay citoyens. Donc ñun peuple bi nga xamante ne ñun Sénégal moo ñu yitteel, jusqu'à présent amaguñu opportunité pour tànn kan la ñu war a jox mu jiite ñu. Droit boobu lañ ñu xañ, droit boobu lañ ñu xañ, c'est injuste.
D'accord, sëñ Modou, droit boobu lañ ñu xañ, moom loolu la ko gisee. Mais li ma la wax sànq, damay ñëwaat ci question bi parce que saa tontu na ci, jëwriñ tontu na ci. Mooy lan? Décision bi Cour suprême jël, ndax amul loo xam te ne ni bokk na ci, mooy le fait que ma ne sànq quatre à cinq personnes ñëw retirer benn fiche parrainage pour jóge ñoom ñëpp ci benn parti, ndax xam décision boobu bokkul tamit ci li influencé décision bi.
Saa Wolof, li nga bind jëm, man pour man juumoo ci benn yoon. Li nga bind lépp ne maanaam fan la Cour suprême di jaar. Gis nga décision bii nii jaar jàll tey du jëmmi Cour suprême.
Jëmmi kan la?
Déedéet, jëmmi nit ñi la, mais du Cour suprême. Cour suprême la fa nekk ci loi. Ah, amul fu muy jaar, moo tax jaarul fenn. Moo tax bi muy wax moom waxul ci turu Cour suprême. Dëgg la yi dañ leen a tooñ, waaye daal loolu xam nga loolu doonutul Cour suprême. Loolu jëmmi loolu nit ki la. Juumoo. Léegi nag erreur dafa am.
Fu mu amee?
Vraiment ci fichier yi waa Pastef jël ci DC.
Loolu erreur la pour yow?
Waaw, pour man erreur la. Parce que erreur bi sax boo dee xool jéem nañ ko rectifier ñoom, te rectification bi daf leen a gën a dugal. Moo dañoo dem ne Sonko nekkul ci fichier bi, du benn candidat rek lañ am muy Sonko, te moom rek lañ war a am, muy plan A, amuñ plan B, amuñ plan C. Am na 26 députés yoo xam ne moom parrainage am mënul tardé, parce que mënul tardé moom bu demee ba cëppaandaw ñu ne suba la ñu war a déposé, minuit la ñuy daj liste yi sax, bu ko neexee ci benn 30 minutes parrainage yi mat. Bu dee ne maanaam bañ ta maanaam tardement lañ doon bañ, ñee dem wuti parrainage, ñoom ñu toog duñu mën a am parrainage, tax ñu dem retirer fichier yi ko amuñ problème boobu. Bu dee yëg nañ ne amuñ problème bi te vraiment amuñ problème boobu. Retiré gi ñu ko retiré ñoom mooy accepté nañu ne Sonko moom mënta am, ñun mën nañu am.
Noonu nga ko gisee.
Noonu laa ko gisee.
Mais est-ce que nekkul tamit stratégie bu muus tamit?
Stratégie bu ko doonee it erreur am na, ndax li tax ñoom ñu accepté ne Sonko newul ci fichier bi, te man damaa gëm ne ba bañ naan leen néew ci mi ngi ci. Man loolu ma li ma gëm, parce que itam man li saa wala wax léegi ne lu mu mën a doon dañ koy bind ci ay kayit. Administration bi du wax dara ci làmmiñ, lu muy bind, lu ñuy bind lay def. Dañ leen a waroon a bindal.
C'est que bu bindul tamit amul lu fii rek nga mën a jaar fii pour déposer.
Waaw, yow da nga koy obligé ci mu bind. Boo ko ci obligé nangu la bind, na nga ko ci obligé mooy jox ma firnde guy wane ne dañ maa gën ci fichier bi, te bind ko, yaxal ko, wéral ko. Suñ ko nanguwul nag, nga dem ca Cour suprême na leen ñoom dañ maa war a yaxalal ne kii gën na war.
Yow ndax temps bi may na la ko?
Ah oui, xam nga temps bi mën naa am du la ko xañ, parce que moom bu ñu ne woon suba la ñuy tëj dépôt ma Cour constitutionnelle législative présidentielle yi, Am na 26 députés yoo xam ne ci benn 30 minutes mën na cee collecté 13 députés, mu doy sëkk. Ba des kooku amul tardement ci yooyu. Waaye fi ñu gën a def nañ erreur te muy ñaari erreur. Li ñu accepté ne ñoom nañ déglu si bi ñu jëlee seen parrainage ba pare, déclaré nañ collecté parrainage ba yàgg ñu ne bu ko kenn defati. Kon nañ leen déglu waa yoon ba xam lu ñuy wax. Bu waa yoon ne Sonko, ci ni ma gisee nag liñ def, génnul ci liste parrainage, génnul ci fichier électoral bi, ñu bàyyi ñu teg suñ mbir ci suuf te bàyyi mbiram jëm kam. Suñ ko rekalee comme nañ ko rekalee ci DCE nag, ñun ñu war a wéyal ñun suñu liggéey. Mooy yow déjà nangu nga plan B. Waaw.
Noonu nga ko ci D'accord.
Noonu laa ko gisee. Léegi nag.
Waa acca, ñu daaneel foofu, sëñ bi.
Voilà, sama xalaat bu gàtt mooy jëmmi combat bi dafa war a nekk Sonko kese ci fii na seen waxtu jamono bi. Waxtu wi nii daa war a nekk Sonko kese. Mooy Sonko mi ngi ci prison bi, Sonko DGE nee nañ ko néewoo ci fichier électoral bi, et cetera. Li moo waroon nekk combat, waaye teel nañoo dem Cour suprême di négocier na dugalaat leen, parce que yow jamono biñ naan la dugalaat leen ma, moom siis bu la laajoon lu say firnde na dañ laa génne, doo ko wax. Xam nga loo ko wax? Dañ ma ko wax dong la ngay wax.
Amagul notification.
Amoo notification, dañ ma ko wax dong nga koy wax. Te loolu doyut. Doyut yow pour nga mën a dem ne dugalaat leen ma. Luñ war a ne génn nañ la, doo ko wax. Waaye nag jëmmi ki nga ko seqal moom ci niveau yi ci la bëgg nga ne ci accepte nangu ne yow génn nañ la. Nga ne nag dugalaat leen ma, ñu ne dugal gi ma mënatoo nekk. Fekk bi ñu naan mën a dugal gi mënatoo nekk, fekk génneeguñ la yow.
Génneeguñu la.
Après nag bu ñu bu moom ba siis bu wàccee ba dellu këram, gars yi dañu dem ci système génn la, ndax loolu réussir nañ ko.
D'accord. Ça, est-ce que partagé nga même idée ak kii? Moom dafa jàpp ne Pastef li mu def, le fait mu naan ay plan B, A, C, xaw ma D yooyu noonu, dafa mel ni erreur la selon moi.
Waaw, ànduma ak moom nag foofu, wax dëgg yàlla, ndax dama jàpp ne Macky Sall bu sañoon moom li mu wax ne loolu lañ waroon a jàpp, bu sañoon ñee dañuy jàpp ne Sonko rek la. Ni ki nga xam ne man ca ba may doon karimiste ca 2018 jàpp 2019, dama ne woon Karim rek, keneen bokkul, ñëpp di wax loolu. Moom bu sañoon loolu ngay wax.
Mais li mu wax tamit xel yanu.
Waa, xel yenu na maanaa, waaye dinaa ko indi fi ma ko li tax ma di ko wax. Xam nga contumace, le contumax, si il est arrêté, contumace bi tëb na. Su fekkee ne moom ñëwal na boppam, jébbale boppam, tëb na. S'il se constitue pas sax comme prisonnier wala nangam ak nangam, tëb na. Yaa ko barricade këram, te moo ne yaa ngi koy wër, te yaa ko denc këram. Jàpp nga ko ci leneen, giñ ko càcc ne ba léegi gisoo ko. Moom mu def acte de non acquiescement, jarul woon sax def acte de non acquiescement, parce que dañu ne wala mu acquiescé, nangu ne liñ koy toppee moo ko def, bu dul loolu. Kon jarul woon sax mu koy def pour mu tëb. Ànd ak kooku yëpp, kooku lijjantiwul ndax Sénégal yoon a ngi dal wala dalul. Waaye di loo l'administration doyu ci, waaye di loo l'assemblée doyu ko, am bëgg-bëgg, waaye di loo justice. Te saa su nekk mi ñu koy wan, ndax am na ay magistrat yu ne dama démissionné ci magistrature bu démissionné. Loolu seeni wax la, du waxi saa wolof. Te lu ma jàpp loon, ndax firnde yi loolu la wane, kooku yëpp loolu la def.
Mais ça, ndax nangu nga ne tamit le fait nga dem retirer yeneen ci ay fiches ci turu.